Benn mooy bi mu doxee ba romb ñuy sabaru. Parce que nga dégg loolu. Dox ba romb ñuy sabar, ñuy tëgg sabar. Cheikh Ibrahima ñii lu ñuy def. Waxe xam ngeen ne tey ñu fas yéene waxtaane maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye nag di wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Nga wax ne maay invité bi tey. Xam naa ne lu doy waar ak noonu. Xam naa Waaw, incha allah su ko defee lépp lu ñu fi wax rek muy lu ñu jëlee ci mag ñi nga xam ne dañoo fekke woon wala seeni baay fekke.
ko defal.
Waaye xam ngeen ne waroon nañu am ay gan yu ñu ko àndal. Kenn ki mooy Serigne Saliou Ndiaye, xëy na day bàyyi ko Touba, moo tax yoon wi xaw a sori ci moom. Ki ci des mooy Serigne Abdou Lahad Samb, moom itam ñu ngi ko doon xaar boobaak léegi, waaye xam nga xam naa yoon wee xat. Waaye lépp rek ci ndigalal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne tey moo fa wutu Serigne Ablaye Fall Ndar di xalifaam, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, muy taxaw jotaay bu am solo, bis bu am solo, muy bisu maam Seynabou Ndiaye di le 18 defe naa bii di ñëw incha allahu ca Touba. Waaye tamit di siyaar baax Serigne Cheikh Bintou Fall moom mi nga xam boobaak léegi mi ngi coordonné ak waa Lamp Fall ngir rek ñu wàccaay bis boobu, wàccaay woon ko defe woon daaw, ren itam incha allah ñu fas yéene ko yéene. Waaye ànd koog nag mbokki soxna yi nga xam ni ñoom it tey dañoo ñëw jëmmal si jotaay maam Seynabou Ndiaye. Xam nga kuy waxtaane maam Seynabou Ndiaye moom, ñii teew defe naa ne sa xel dana dal bu baax a baax. Leen di bàyyi ko ci daayira maam Seynabou Ndiaye, xam ngeen ne bi nga xam mi ngi fii ci Ndakaaru. Li ci des itam bàyyi ko ci daayira maam Gunda Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, xam nga ñu dëkk diggante Parcelles ak Fadia. Waaye ñi ci des itam di waaw moo di leen ziar bu baax a baax.
Dina leen wane léegi
incha allah ci kanam tuuti. Kon daal sëñ Aline Badara daa mel ne xam naa ne li ci des dem di waa kuréelu soppey émission Jazboul Mouride.
Dinañ si dikk lu yaatu. Sëñ Mamour, wax nga lu am solo. Di kuréelu soppey émission Jazboul Mouride te dara waralu ko lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Carte de membre yaa ngi nii, incha allah dinañ si dikk léegi wax liggéey bu am solo bi nga xamante ni doox nañ ko. Ñu ànd ko ñun ñëpp incha allah. Dinañ si dikk si biir émission bi sëñ Mamour. Gannaaw bi ñu tàmbalee waxtaanee soxna su tedd si, soxna su màgg si, di soxna maam Seynabou Ndiaye ni nga ko waxee. Bisam jege si di 18 si weeru mars bi ñu dëgmal ca Touba Jannatul Mahwa, ca pencum Serigne Modou Ablaye Fall. Ndax di ko ziar bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Sëñ Mamour sax boo ñu ko mayee, gannaaw bi ñu ziaree sëñ bi, ziar njaboot gépp nag, waaye di ziar sëñ Cheikh Bintou Fall ni nga ko waxee. Mi doon taxawu jotaay bi te it ñàkkul ni sëñ Saliou Ndiaye it ak sëñ Abdou Lahad Samb ñàkkul ni dinañ fi teewaat, ndax jotaay bi incha allah dinañ àndaat ak ñoom si yeneen jotaay lépp rek ngir waajal bis bu màgg boobu nga xamante ni sa Touba Jannatul Mahwa sëñ Mamour lañ koy amee, waaye bis boo xamante ni ñu ngi koy amal it sa France, ca Paris, ci njiitalu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Ablaye Fall Ndar. Di jàmbaar dëgg wax dëgg yàlla.
Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar.
Mu sëñ Modou Ablaye Fall, ñu koy jégalu bu baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mu sëñ Modou Ablaye. Bokk ak sëñ Cheikh Bintu ndeysaan ak sëñ Abdou Lahad ak Fall, ñoom ñëpp rek. Di leen ziar bu baax a baax, jiite fa association Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di fa liggéey liggéey bu rëy, ñàkkul ni dinañ ko yaatal incha allah ci biir waxtaan wi, di fa waajal it kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, loo xamante ni war nañ ko jëndee 3 millions d'euros. Di 3 millions si kopparu euro, xam nga ni loolu lu ndaw. Waaye nag liñ naan sëñ Tuubaa, li Cheikh Ibrahima daan wax, sampan rek danaa samp sa wet ga.
Samp sa wet ga,
mu ngo kon mu ngi noonu, moom mu ngi sa wet ga di liggéey ngir rek maam Cheikh Ibrahima Fall, maamam ju tedd ja. Soxna maam Seynabou Ndiaye, sëñ Mamour. Dinañ si ànd léegi ak sëñ Mourou Ablaye, di si ànd ak suñu yaay Awa Gaye. Waaw, di si ànd it bis bu màgg boobu, di si ànd ak soxna Seynabou Thiam Baye Fall bi nga xamante ni moom ku bëgg Cheikh Ibra la. Dinañ si ñëw incha allah. Waaye sunu maam Seynabou Ndiaye, sëñ Mamour.
Waaw, xam naa.
Lan nga ñu koy ubbilee laataa ñoo dikk kon si biir éléments yi gën a mën a xóot si waxtaan bi, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara, ni nga ko waxee rek, xam nga maam Seynabou Ndiaye moom waxtaanee ko day lu am solo ci jamono ji, ndax dafa bëri wax yoo xam daa yàgg rot ci moom. Waxoon naa ko fi ay jamono yoo xam ne boo delluwaatee ci mag ñi, taarix daf koy weddi. Ndax jamono yi ñuy doon tuut tànk ci saayir daa dañ dégg yoo xam ne biñ demaatee ba jamonoon teeg ñenn mag ñi nga xam fekke woon nañ wala seeni baay fekke, wax naka lu ca bëri taarix da ko dindiwaat ba mu set.
Wér na. Waaw, daan nañ si dégg yu ne de sëñ Mamour.
Waaw.
Yoo xamante ne xëy na.
Ndax xam nga siiwoon na ci. Am na defe naa sax mos naa dégg benn kaset bu naan Cheikh Ibra dafa mas xaw ma yalwaan ñëw ci kër gi.
Mooy ba mu nekkee si tarbiya gi.
Mu naan ko bokkul mu la. Loolu dafa ëpp sax wax, ndax loolu moom bokkul ci liñ dégg ci mag ñi ak liñ dégg ci ñi gëstu ci mag ñi. Ndax maam Seynabou Ndiaye bi Cheikh Ibra topp jee ku tedd ki Cheikhul Khadim, ndax Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam, loolu danaa ko leeral. Kër ndeyam mooy kër baayam. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall way juróom bu góor daa teel a génn àddina, moo tax ñi doon wax naan baayam moo ko jàngal alxuraan, loolu itam am lu ko dindi weddi ci taarix. Ndax dégg nga soxna Awa Gueye su ma juumul mas na wax ni bi maam Modou Fall roqee di wàcc liggéey booba maam Saliou Fall gënegul jamono.
Gannaawam la ñëw.
Gannaawam la ñëw. Te Cheikh Ibra maam Saliou Fall la bokkal baay, nday ak baay. Benn jigéen lañ am muy soxna Astou Diop. Moom baayam mu ngi tudd Issa Alima Diop. Loolu Baye Abdou Niang moo ma ko wax. Waaw, lu ma fi nettali nag dama koy dégg ci ku Cheikh Ibra yar mbaa ku baayam Cheikh Ibra yar ko. Issa Alima Diop mooy waajuram. La ko sabab nag mooy bi maam Modou Fall roqee wàccee liggéey, soxna si sax wax nañ ne am na diir joxewuñ ko. Gannaaw si bi la ko ay càmmiñam jox góor gu dëkk Belal Diop. Mu am ca soxna Astou Diop muy caatam. Soxna Astou Diop moom lañ joxoon sëñ Daaru Assane Ndiaye. Ak njabootam a ngi fi, waaw. Waaye maam Seynabou Ndiaye teeloon nañoo xam ca njare ne gannaaw bu maam Modou Fall roqee wàcc liggéey ñu denc ko njare kër Saali. Cheikh Ibra ay nijaayam a ko yar. Mën naa ne lim def njare moo ëpp. Lim def njare moo ëpp. Maanaam njare googu sax siiw na ci ne fa la bàyyi ko toppi ku tedd ki Cheikhul Khadim. Loolu siiw na. Moo tax jamono booba nag xëy na ci tuut tànk Cheikh Ibra jaaru ci ndaw xam nga. Waaye jamono yi nga xamante ne bii ku tedd ki daana ko feeñu, ndax ku tedd ki ci kër ndeyam la ko tàmbalee feeñu. Di ko gan leer gi. Ñu naan dafa wéruta, dafa dof, am na lu ko dal. Dem nañ ba wax ne sax boole nañ ko woon ak sëriñ ngir mu listixaar ko fanaanoo ko. Loolu amoon na. Loolu siiw na. Waaye jamono booba nag tax na ñu naan Seynabou Ndiaye day ngërëmam yàllaam li ñuy wax naan am na ko ak ngërëmam borom këram lii daal ñun fu mu ko jaar jaaxal na. Ndax benn mooy jur na ñaari ponkal, kenn ki dem na ba doon waxambaane dof, ki ci des nag moom xam nga maam Saliou wax na ne tàngoor ko jàpp ba li ñuy wax lu moo ko daloon, maanaam mooy wax ju xawoon na kii. Ñu ne kon ñaari ngërëmam yàllam li fu mu ko jaar. Moo tax baat bi nga wax ne saw ngañ rot na yaa texe, la tax sëñ Moussa ko wax ko fii la bàyyi ko. Loola toxale nañ ko ci ñu bëri. Defe naa sax su ma juumoon ku ci mel ne sëñ Ndiaga Diop Baye fa xam nga jaar na fii ci jotaay bi. Ñu ñaan suñu borom wéral ko takkaat na ko mu jàmbar dëgg la, moom itam di ko ziar baax ak mboolem njaboot gi, moom itam leeral na ko. Kon ngërëmam yàllaam li fu mu ko jaar. Dégg naa sax ci moom bis mu wax ne baat bi ñuy wax yolom geño. Defe naa loola mi ngi bàyyi ko ci Baye Mbacke Ndiaye Abdou Socé la wax ne moo ko fa wax, nee na baat boobu mu ngi ko njëkk a dégg ñu koy wax soxna Seynabou Ndiaye. Xam naa ñàkkul lu ko sabab kon. Waaye nag bis ba ŋàññi wa rot rotee saw ŋàññi rot ne yaa texe, mooy bis ba ko sëñ Touba ne ko bu ëllëgee yomal xiyam boo déggee ñu ne ana ndey kii xetti li jaam ñu jugal wuy ñu xam ne yow la ñuy woo. Mooy saw ŋàññi rot ne yaa texe, ana ndey kii xetti li jaam ñi. Te de loolu sëñ Mourad Ablaye Fuuta Gol moom koroog waxoon nanu ca waxtaan wa ne si maam Cheikh Ibra sëñ Touba nee na woon soxna Seynabou Ndiaye yomal xiyaam ñaar képp nga fay gis te kenn ki ay ndeyam. Pour dellu siwaat ci kan mooy maam Seynabou Ndiaye, mooy koo xam ne daa ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall tërbiyee Serigne Touba. Waxoon naa fi fii ne maam Seynabou Ndiaye lañ xam ci loola, muy ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall tërbiyee Serigne Touba. Moom it lañ xam ci koo xam ne denc nañ ko ci armeelu Touba yi. Da waxoon naa ne Cheikh Ibrahima Fall lañ xam ne ndeyam moom mi ngi ci biir armeel yi. Mooy ci guy texe. Foofee ñu ko denc. Te it siiw na ci ne bis bi mu wàccee liggéey wax nañ ne Cheikh Ibra xuru Mbàkke la ko saraxale. Waaw, xuru Mbàkke. Moo tax daana bi mu nekkee njaarim daana fóotal ku tedd ki ay yére. Xam nga di bala may egsi sax ci njaarim damay wax njare bi Cheikh Ibra topp jee Serigne Touba, su maam Cheikh Masaane dem ba dem fa day dajale ay addiye na ko yutal ma ko sa sang bu tedd ba. Kon kooku du ko muulu.
Wallaahi war na de.
Jox na ko ay addiye ba tey.
Ay dakaa sarax ginaar rek.
Déedéet, na ko yutal ma ko sa sang bu tedd ba. Moo tax bi mu topp Cheikh Ibra njaarim Foofu mu ko dëkkaloon te soxna Awa Gaye di ko nettali. Foofee ku masaana aye ci waa kër Cheikh Ibra yi, maam Cheikh daf naan bala ñuy tibbal kenn nañ tibb ndab li jëm ci sama ndey Seynabou Ndiaye ba noppi. Soxna yi ñoo waxal seen bopp ne suñ ko masaana tibbal ba noppi, moom buy delloo si bool bi nee na lu ne ci teraanga dana ko ci def. Te ki aye dina taxaw ci buntu këram, di ko buntu néegam, di ko ñaanal, di ko kañ, di ko tagg. Nee na ba Cheikh Ibra naan xanaa kooku saa ndey, ñu ne waaw, mu naa ma la mu di soppi ko ba mukk. Moo tax keroog bu ko Sëñ Tuubaa gisee na Ibra Fall xam naa fi mu bàyyi, fi mu jëlee pastéef mooy ci ndeyam. Moo tax pas-pas bu toll noonu dafay jotaat sëkk ñu delloo siwaat ko. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa mu wax naa leen ne lim ko daan tërbiyee mooy di root ndaay yi ak di fóot ay yéreem. Ndax siiw na ci ne Sëñ Tuubaa ñii xam nañ ci ne njabootu Cheikh bi daan nañ ko fóotal. Benn mooy maam Seynabou Ndiaye ak maam Astou Diop. Bi ci des mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Khady Sarr. Waaw, maam Khady Sarr doomi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la. Daana fóotal ko tedd ki. Boo demee ci waxtaanu muy Sadek gis ko, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo daan sumbu yére yi. Sëñ Tuubaa buñ sumbee yére yi, maam Khady Sarr nee na Cheikh Ibrahima Fall danaa ma jàppal ba sell. Nee na su ma jàppee ba sell ñu boole ko sumb ko. Nee na sumb bu njëkk bi dañ koy def ci ay bitéeli saafara di ko naane ko diwoo, door caa def saabu fóot ko. Loolu la daan def.
Cey pas-pas boobu.
Waaw, pas-pas boobu la.
Sëñ Mamour, lu yéeme. Xam naa di nga si dëkk ndax dégg naa it maam Seynabou Ndiaye ku sunu borom dogaloon si moom guddug fan la. Waaye it doonoon Alhamdulilah, mu ngoog, kon loolu leer na.
fekk na lépp Cheikh Ibra.
Waaye doonoon koo xamante ni xaafis la woon. Maanaam mokkaloon alquran ba nekkoon si daara di ko fa jàngale. Ndax soo tuggee waa Njare nga xamante ne xam-xam fa la fekk baax. Amoon xam-xam lool. Waaye wattu woon alquran ba di ko jàngale. Kon li ngay wax nii, loolu da koy gën a dëggal ngir wane ni boroom xam-xam la woon. Waaye boroom pas-pas la woon bu yaatu. Te it ku jàppale njabootam, rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall, ci lii nga xamante ni moom lay dox, ndax bokk na si ñi ko njëkk a teel a xam, teel ci ànd ak moom. Kon wax dëgg yàlla, sëñ Mamour, leeral bii nga leeral dina dëkk si xëy na lu bari lañ daan dégg. Xëy na bu ñu gënee doon tout tànk ñu bari daan ko dégg ci nettali ci maam Seynabou Ndiaye. Xam ni kon ni nga ko waxee noonu rek la demee. Tudd nga fi sànq sëñ Modou Ablaye Fall nga xamante ne moom la suñu borom dogal ci moom cërub soxna maam Seynabou Ndiaye, muy taxawu bisam bi nii. Dañuy ànd dem régie barkeelu lenn si kaddu ko jëmm ju tedd jooju, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Mamour, bu ñu ñëwee dellu si lees wax ci waxtaan Yàlla, incha allah.
ci nañuy waajale bis ba. Ndeysaan.
Ndigal sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Cheikh Jëmb ñooy suñu kilifa ci yoon wi. Waaw, noonu ko waxee, maam Seynabou moom dafay koo xam ne day toppee di sante. Moom amul bis, nun amuñu bis, waaye maam Seynabou mooy sant maam Jaara, noonu laa ko tuddee. Waaye ñun amuñu bis. Suñu bis daal mooy liggéey Sëñ Tuubaa, suñu waxtu it mooy jóg ci waxtu liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag maam Seynabou képp koo xam ne yëngu ko, nañ ko bokk rek, ànd ko sant maam Jaara. Jërëjëf. Xam naa wii ci ndigal, déglu ndigal, jëfe ndigal. Waaw, tey seetlu lool rek, loolu rek ñu aw ci loolee fas yéene liggéey sëñ bi rek. Jàngal Alxuraan, sikurullah, ismullah, ak yooyu de moom, jàng xasaayid muraad bi ni ko sëñ Tuubaa waxee. Wala tadbiro siyax wal kibaara wala tarxamoo laytaama sixaara, wax na ko tasawul sixaar. Waaw, noonu xam naa loolu dana doy. Ajjuma junne jox naa leen digal ñaari kaamil, ajjuma junne ñu jàng ñaari kaamil, ma jox ko sëñ Saliou addiya. Waaw, saxal naa ko. Waaw, foofu ci kër ga ajjuma junne, weer bu ne ajjuma ñaari yoon dañ ko fay def, ma jox ko sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Mamour. Kon jëmm ju tedd jooju di sëriñ Modou Abdoulaye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Mamour kon mooy taxaw bis bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu jagleel soxna maam Seynabou Ndiaye. Te ni nga ko déggee, di bis boo xamante ni delloo njukkal soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Ni nga koy waxee, nga xamante ni léppi soxna maam Seynabou Ndiaye, léppi soxna Jaara la. Donte suñu borom dogalul seen jëmmoo. En tout cas si biir àdduna, sëñ Mamour.
Waa kay, xanaa di ziar bu baax ak a dollee ñaanal sëñ Modou Ablaye. Suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Ndax moom feeñal maamam rek moo ko tax a jóg. Muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax mu bind téere boo xam ne mi ngi ko tuddee waxtaanu Murid Saadix. Lam ci la tax nag mooy jamono yi fi mag ñi ne daan na leen topp di leen laaj ci Cheikh Ibra. Bañ noppee nag mu dajale loola def ko ci benn téere, parce que nee na xam na ne jamono dina dox ci nam na ko Cheikh Ibra daan waxee, doon ko ni mën a waxee. Wala ñu di ko yokkal, te xam nga waxi waaju bu wax Sëñ Aline Badara, boo ko yokkee barke bi dem na, boo ko wàññee barke bi dem na. Te ñoom it kenn mënu leen a yokkal, ndax liñ def sax mënu su koo jeexal. Xam nga ki ngay yokkal mooy ki jeexal. Waaye ki nga mënta jeexal yow juru nga ko yokkal. Te Cheikh Ibra nag daa toll foo xam ne dee su ko xam. Waxoon nga, wax na nga, wax nga ci biir wax ne fu sëñ Bamba samp mbër, mu samp mbër ca wet ga.
Wér na.
Loolu la waxoon. Loolu nag boo ko gisee mooy ñaari xalifa général ci benn tariixa bii la am, mu yoonu murit. La ko sabab nag mooy xalifa général càng gi ak xalifa général njaam gi.
Képp.
Waaw, daa waxoon sëñ Modou Moussa Fall ne ko càng gi ak njaam gi fi ne. Cheikh Ibrahima ne ko jëlal càng gi, jël leen càng gi jox seen sëñ Bamba ak waa këram te téye njaam gi. Su ngeen ko defee da nga dem ba seen njaam gi mun na gën a càng gi. Waaye man am naa ci firnde, ndax man xam naa ñu ne ci càng gi tey fi ne ci njaam gi lañ bëgg a ñëw.
Leneen njaam ngee dox.
Waaw, benn waaye nee na kenn ci kilifa yi nee na moom njaam ngee dox. Waaw, kon nag li ci càng gi la sëñ Bamba jël ak waa këram, Cheikh Ibra Fall téye li ci njaam gi.
Macha Allah.
Moo tax mu waxoon ne fu ngeen dajeek njabootu sëñ Bamba, lu war a lu nar a takk ci ñoom na leen takk yéen, ñoom ñu yóbbu yéen ngeen ñoom ñu set ngeen yóbbu tuuma. Bokk na ci keroog bi gouverneur Ndar bi ànd ak soxnaam tey nuyoo, kilifa yi di ko jox loxo, ba mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Fall, tax sëñ Modou Moustapha Fall ba mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Mbacke, te sëñ Modou Moustapha Fall ne ci wetam, te xam na ne bëggut a jox ndaw si loxo, te bëgg koo ñàkk bañ a jox, bañ a nuyu. Keroog bi bu ndaw si ne jëyi loxoom, Cheikh Modou Moustapha Fall moo jël loxo Cheikh Moussa Mbacke nii àndale, daal di jox ndaw si loxo na ko kii di nuyu jigéen.
Ndeysaan, wër na de.
Loola mooy kon mooy càng gi ak njaam gi. Loolu moo tax nag sëñ Modou Ablaye ne maam Seynabou Ndiaye mooy sant Soxna Jaara. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko li Soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay. Saw nga ñorante. Xam nga Njare li nga wax ci maam Seynabou Ndiaye ne daraan aw baayam ci daara ji. Njare Njare moom ku ko xam, xam ne du nitu kese moom. Moom xam-xam ci ñoom la dëppe. Waaw, Njare Njare moom xam-xam ci ñoom la dëppe. Ndax ku mas a tool for ab gi tax ci seen tool te may ñu la ko, mën nga caa jaare al ko. Waaye nag la Cheikh Ibra waxoon te mooy la maam Ibra Fall woy ca woy wa. Loola dégg ngeen ba tàyyi sëñ waxtaankat yi ku mel ne sëñ Ndiaga Diop Baye Fall nettali ko ñeneen ak ñeneen.
Maa Ibra di ko ziar bu baax a baax, bi ndeysaan.
di ziar bu baax sëñ Maam Cheikh Moom tam jàmbar dëgg la. Waaw, te loolu mooy la mooy lañ nettali ca woy ya. Woy wa nag moom mooy waa Njare ñàng gañ amoon. Leeram gu réy gi nëbbu woon ba seen deret rek a taxoon ku nammatee ñàng na ñëw. Waaw, léegi loolu la ko sabab nag moom mooy la waa Njare koroog bu leen chef de canton ba ganesee, Yàlla dogal na ñu ñëw ci Cheikh Ibra. Xam nga histoire bu gudd la, waaye mas na koo tënk. Bi ñëwee ci Cheikh Ibra laaj ko, mu ne leen lu ngeen ko wax, ñu ne ko dañ ko ne day doo dellu si. Mu ne laa ankay dana dellu si. Bu ngeen demee di leen wax lu ngeen man te di ko def. Ndax kat ñàngaay ga nekkoon ci yéen ba tax lu ngeen wax nit du ko ñime, mooy ne gi ma newoon ci seen biir te génn guma ci yéen. Dégg nga? Daan ne waaye yéen ñëpp a yem. Ndax njàngaay googee newoon ci yéen ba lu ngeen wax nit du ko ñeme, ñëw naa ko jébbala laale naa ko sëñ Bamba. Kon ku bëgg a ñàngati ba loo waxati mu am kay jébbalu. Moo tax mu ne waaye Njare ñàng gañ amoon, leeram gu réy gën a boon ba seen dere rek a taxoon ku nammatee ñàng na ñëw. Loolu la Ousmane Diagne Mbor di wax. Loola mooy ba Cheikh Ibra di nekk Njare, benn chef de canton munu ñi mu faa teg tànkam. Léegi nag ba fa Cheikh Ibra génne wuy ji Cheikh, wuy ji sëñ Bamba, at mu njëkk ma chef de canton bi njëkk a ñëw ne leen na ngeen fay lempo, ne ngeen kenn musu fee ñëw, waaye man ñëw naa fi tey. Ñu naan ne comme que yoo tariixa bu ne doomu njaraa nga fa tekki dara. Léegi nañ yónnee ba am ku ñu yónnee ci kër Cheikh, kër sëñ Bamba. Bi mu ñëwee mu yabal leen ci Cheikh Ibra.
Bi Cheikh Ibra Fall dikkee ñu ne ko ah njare lu fu mos a xew xew na fa. Bi ñu ñëwee wax Cheikh Ibra loola, maam Cheikh na leen lu ngeen leen wax bañ ne leen dinañ dellusiwaat. Ñu ne ko ah nee nañ ko doo dellusi, mu ne ah bu ngeen demee di leen wax lu ngeen man te di ko def. Ndax njàngaay gi newoon ci yéen ba lu ngeen wax wax nit du ko ñemee, mooy ne gi ma newoon ci yéen te wujjee juma sëñ Bamba. Waaye yéen ak ñëpp a yem. Ku bëgg a ñàngati ba loo wax nit mu ragal, kay jébbalu ci sëñ Bamba, ndax ñàngaay gi jébbala na ko sëñ Bamba. Loolu mooy li nga wax ci njare ak na leen sa borom defaloon. Léegi nag loolu nag moom moo topp maam Seynabou Ndiaye. Moo tax macha allah daara ji mu daan aw way juram mu ñuy borom yi xam-xam. Cheikh Ibra moom bi muy ñëw lu mu war a xam xam na ko. Baye Ibrahima Thiam nettali woon na bis na Cheikh Ibra nee na ma jàng naa Alxuraan mokkal ko, tafsir naa it téere xam-xam yépp déglu, waaye suñ borom moo ma ne Ibrahima jamono jëne li may def ci kenn laa koy def, te jamono ji li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba ba dama wëri ko. Nee na moo tax ma bàyyi lépp topp Serigne Touba. Daan naa Sëñ Touba tax may gone doom, waaye mag laa woon de.
Est-ce que
Waaw, Sëñ Touba tax may gone, waaye mag laa woon de. Kon Cheikh Ibra li mu war a jàng ak li mu war a xam lépp xam na ko. Te it ragal yàlla gi nekkoon ci moom mooy lim jëlee ci waajuram maam Seynabou Ndiaye. Wa maa ngi wax léegi di ko nettali sëñ Assane Mbaye, fekk ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra, moo koy wax naan ko jamono ji dañoo war a dellusiwaat jàngale Cheikh Ibra mooy kan, surtout ci tombam yi mu daan def. Dafay am solo.
Lu am solo.
Dana jot dana am bis sax ñu toog fi waxtaane tomb Cheikh Ibra, danaan toog di dénkaane ci diggante yu gàtt rek. Benn mooy bi mu doxee ba romb ñuy sabaru. Parce que nga dégg loolu, dox ba romb ñuy sabar, ñuy tëgg sabar. Cheikh Ibra ne ñii lu ñuy def? Ñu ne ko dañuy sabaru. Mu ne ndax dañoo jéggi siraat ba noppi?
La ilaha illallah.
Ñu ne ko ah Fall, jéggi siraat ak sa mu ne ah jéggi wuroo siraat ba pare di sabaru. Daan na ma defe ne ku jéggi siraat ba xam ne àjjana nga jëm wala sawar moo war a sabaru.
Moo war a sabaru.
Fekk na it ñu nelaw guddi gàmm. Loolu ñaa ngi ci seer waa ci waa sëñ Ndiaga Diouf, Baye Ndiaga Diouf Touba Toul bokk na ci moo ko nettali. Nee na Cheikh Ibra di leen wéq ak tànkam ba bañ jógee mu ne leen jóg leen liggéeyal sëñ Bamba, nelaw jërta bëgg. Daan na ku ma sa bëgg nelaw da nga mas a nelaw ba doyal. Daan na ndax sunu maam Aadama mi njëkk a faatu mu ngi tëdd ba léegi te kenn yeewu. Diglul fi muy waxee ni mu soree de. Cheikh Ibra nee na ku ma sa bëgg nelaw da nga mas a nelaw ba doyal, ndax sunu maam Aadama mi njëkk a faatu, Cheikh Ibra nee mi ngi tëdd ba léegi te kenn yeewu. Te xam nga ne gars yi kuñ denc ba woon la gannaaw kenn du fa ñëwaat di la yee. Cheikh Ibra nee bàyyi leen nelaw yi ba ëllëg doom.
Ak wër.
Waaw, kon
mooy tawxiid dëgg, wax dëgg yàlla la doon
Léegi nag loolu dafa jot ci ñu di ko waxtaane, te loolu mooy ay jikko yoo xam ne ak tegu ci yoon. Te loolu lépp nag bu ko sëñ Tuubaa masaan a gis ci moom day delluwaat ci ndeyam. Waaw, day delluwaat ci ndeyam. Bokk na ci bis loolu nga doon nettali keroog naan yaa ngi ko doon wax keroog bi muy weexal njabootu sëñ bi soow mi bi ko sëñ Tuubaa daan jox moom maam Seynabou Ndiaye, te bu noppee diw ko ci waa kër sëriñ bi, njabootu Cheikh Ibra gi. Sëñ bi di muñ naan leen dafa bëgg seen bopp yi weextal moo tax mu koy def. Waaye sëñ bi day daal di muñ na Ibra Fall xam naa pëseefam fi mu ko jëlee, mooy ci ndeyam. Te kat soxna Seynabou Ndiaye doogu gi nekkoon ci moom ki bis ba Cheikh Ibra feeñee jamono la ne indi naa mbër ci làmb ji. Waaw, daan na xawma fu ñuy bàkkoo waaye indi naa mbër ci làmb ji. Waaye defe na bàkk na ba ñëpp dégg ko.
Mu nga moom kañ moom rek a bàkk mun nañ wax de, wax dëgg yàlla. Sëñ Mamour, lu am solo wax dëgg yàlla. Ci sànq da nga wax lu am solo. Ni Cheikh Ibra daan wax naan yàlla moo ma ni. Ma dégg nga yàgg di wax naan yàlla moo ma ni moom yoonu kenn newu si. Yàlla xamal na ma. Yoonu kenn newu si wax dëgg yàlla. Kon loolu leer na. Waaye nga tudd fi waa Njare ak seen xam-xam bu mag. Dañuy dem seeti Soxna Awa Gaye mi nga xamante ne ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu bàjjana su Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall si xam-xam bu bari macha allah. Moom it doon njare njare. Di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Mu dikkaatal ñu lenn si cosaanu soxna su tedd si di soxna maam Seynabou Ndiaye. Bu ñu noppee ñëw si li des si waxtaan wi sëñ Mamour.
Waaye sëñ Ablaye.
Ah, Cheikh bi.
Bi Cheikh Rafal gàddaay fi jëw fekk si maam sëñ bu mag bi, fekk si ko Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee bay mu wàcce ko ba indi ko njaareem la jëli maam Seynabou Ndiaye, maam Ndiaye Fatma ko jël boole ko ak i ndaw ñu indi ko. Bis boobu la maam Cheikh Rafal jël ku ñuy wax ma Samba Ndiaye ak ma Barak Fall di ñaar ñu moomal boppam, jël ma Samba Ndiaye junne ko maam Ndiaye Fatma ne ko na lay sa oto sak satana maa ko war a root. Jël maam Seynabou Ndiaye dëkkal ci biir këram. Foofu fi new gi moo doon néeg maam Seynabou Ndiaye këram. New googu teen bi dend ak moom, moom la maam Cheikh Fall gasalul maam Seynabou Ndiaye teg fi ñu koy rootal. Maam Sidi Tambadou ci la bokk, maam Modou Gueye, maam Modou Gueye jëmooy ci la bokk, Maam Mbay Ja ci la bokk. Ngeen deen ko wàcce ay kaamil, te bu ngeen paree ngeen dem soxna Njaay Njare sama soxna si wàcceel ko ay kaamil. Ak maam Moustapha Pen mu mag. Kii xam ne mooy maay Madou Gaye Maaro, moom la ak maam Saliou, moom la maam Cheikh Fall jëloon sama maam ne leen dee leen ko ñaanal, day sama xeet te waajuram sédduma lu xam ne bëgg naa yomal xayama fay ko mu àndal. Kon dama bëgg bu ngeen xeetee ngeen di ko wàcc ay kaamil di ko seet, boole ko góor gu ñuy wax Demba Pen, ne ko lu muy ëw nañ ko ëw, boole ko jóor ñuy wax Faama Taal jógoon ca Gànjool, ne ko buy defar bopp nañ ko defar. Moom la ñuy wax dëgg jim na taal. Dëgg jim na taal nag, sama maam dafa wax ne maam ma Demba Seen dafa tëgg jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Maam Cheikh Fall tël ne ah ma Demba Seen, mu ne ko waxoo waxi xale caara sañ ma tëggale jëf jël. Ah ma Demba Seen ku la yee. Maam dëgg jim na jóg sara xolle ne ko dëgg jim na, dëgg jim na, dëgg jim na Faal nar bu noppee neex. Fàtteetun la waaye fàtteetoonu, ndax jógoon ko ne suñu jëf ji doo mën a jëf ba baax, bu doon suñu bon gi doo mën a jëf ba baax Faal, kon fàtteetun la waaye fàtteetoonu nag, ndax bu du woon suñu bon gi rek doo mën a jëf ba baax. Mu ne ko ah dëgg ji ma taal wax nga dëgg de, sas kan ko sas kan bari bàyyi ku ne daa ci rambu 300 nga xam ne sa baat ba mu wax ci laa koy ramoon, mooy dëgg ji ma taal. Maam Seynabou Ndiaye nag dafa mat a roy, ndax lu fi am mooma, xam nga ndax lu fi am mooma, xam nga sëñ Ndaw maam Cheikh Fall dafa nangu, waaye ki tax mu nangu mooy maam Seynabou Ndiaye. Dafa am fu mu juddoo, am fu mu jóge, am ay bokk, jàng alxuraan, am xam-xam, am ay jaam, am ay mbokk, dikk nangu lu kenn nanguwul. Kon fañ ko jur dafa am solo. Reen baa ngi maam Seynabou Ndiaye, garab bay Cheikh Fall, waaye reen bi maam Seynabou Ndiaye. Bi Cheikh Fall di ko dafa nangu, bi muy ñëw di fekk sëñ Touba Mbàkke Kajoor, jaxate la fa fekk ak Silla ak Mbàkke ak loo, waaye moo sukk na alamtu nafsi. Alam nafsi jooju ne tey ji ko am addee war ngaa gërëm Cheikh Ibra, waaye boo gërëmee Cheikh Ibra jaral la ko maam Seynabou Ndiaye. Ku fi am addee nag laa wax nag, ku mën di doon rek laa wax, boo amee addee neel jërëjëf Cheikh Ibra Fall te sant ko yetti yoon, te léeg-léeg nga wàccel ko kaamil, ndax Cheikh Ibra Fall soxna ma ne soxna moomi Mbàkkeem sëñ Touba ma ne jàkk man ak soxna su Fall, mu ne ko Astu Fall toogal sa wet, mu ne ko duma toog sa wet, ndax nit ab jaam lañ ko fale su ko noppee xam folli ko day gaaw. Mu ne ko Astu Fall da ngeen di asgor rek, waaye lu fi am rek seen bàyya. Sama bàyyi nangu woon dara taxaw ko fe naroon jaar rek jàll. Keroog bisu àjjuma la man ak soxna Fall noo ànd. Kon li doomi sëñ Tuubaa wax rek moo am. Cheikh Fall dafa nangu, te lu mu nangu loolu sëñ maam Seynabou Ndiaye tax ku ñu mat a roy nag la, ndax maam Seynabou Ndiaye ne maam Jaara ñu gis li njox ci yoon wi, gis nañ am nañ mam ci yoon wi. Kon nun ñëpp war na royaat maam Seynabou Ndiaye, lu nu am jox sëñ bi, lu nu jox sëñ bi, tey liggéey te moo tax mooy yàlla ak wax lu bon ak soxor ak iñaan.
Jërëjëf sëñ Assane Fall, jërëjëf kon soxna Awa Gaye moom soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci leeral gu am solo sëñ Mamour bi nga xamante ni def na ko. Mbokk yi kon laataa ñoo duggaat si waxtaan wi rek di leen ziaraat bu baax a baax, waaye am mbégte it ziar bu baax a baax sunu invité bi di Serigne Abdou Lahad Samb. Xam ngeen ni moom la ñu waroon ànd ak jotaay bi niñ ko waxee woon si tàmbale gi ak Serigne Saliou Ndiaye, waaye sunu borom dogal Serigne Abdou Lahad Samb mu ngi nii agsi na, moom it doon kenn si kër Serigne Ablaye Fall Ndar, doon jàmbaar, doon borom xam-xam. Lépp rek fas yéene waxtaanee soxna su tedd si, waaye it waxtaanee lu jëm si wàccaayu bis bii nga xamante ni moom la ñu dëgmal di bisu soxna maam Seynabou Ndiaye. Serigne Modou Ablaye Fall Ndar di ko ziar bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, sunu borom dogal ci moom mu koy taxawu. Waaye du doon bis boo xamante ni niñ ko waxee soxna maam Seynabou Ndiaye moo si sant soxna Jaaratullahi Mariama Bousso mi nga xamante ni lépp rek moom moo ko waral. Sëñ Abdou Lahad Samb, ñu dalal la nga nuyoog mbokki jullit ak mbokki taalibe yi lu tax ñu ñëwaat si sëñ Mamour incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seydina Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Cheikh Sidi Muxtaar mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye di ko ñaanal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, di nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Modou Mamoun ak mboolem ñi ñu fekk ci plateau bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziar bu baax, di jéglu ci tarde bi, xam ni tali bi moo xaw a xat rek, waaye ñu ngi ciy tuub di jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Samb, ñu ngi ñëwaat si yow léegi. Sëñ Mamour, gis nga yaa Awa Gaye, soxna Awa Gaye, maanaam li mu leeral si njare, waaye te ni ñu war a mën a sante bu baax a baax sunu maam Seynabou Ndiaye mi nga xamante ni moo ñu indil ki nga xamante ni moo tax ba naat bi rawul. Ñu koy waxee, dégg nga bu baax li ma wax, yaakaar naa sëñ Mamour.
Tabaarkalla sëñ Alioune Badara. Ñu ngi ziar baax.
Wala dégg nga fi may waxee laa bëgg wax.
Ñu ngi ziar baax sëñ Abdou Lahad Samb moom, xam naa ne comme ni ñu ko waxee léegi rek. Xam naa xat-xati yoon wi, xam nga Ndakaaru moom da ngay joxe heure ba pare te doo du sotti.
Kéemaan la.
Ndax yoon wee tax. Waaye xam naa ne pas-pasam moo waroon bu yàgg mu teew. Ndax naka jekk moom suñ ko masaana invité kenn du ko fi jiitu. Su ko defee kon di ko jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu am solo bi.
Mu fàttali ma li Baye Thiam boo waxoon, xat geeg xet geeg leneen la ca des.
Waaw, nget gi.
Xat geeg xet geeg.
Waaw, moom noonu la kay. Waaw, su ko defee di ziar bu comme ni nga ko waxee rek, xam nga soxna Awa Gaye moom dafa moom maam Seynabou Ndiaye mooy maamam. Ndax Ndiaye Fatma mi jur soxna Ndiaye Njare. Xam nga soxna Ndiaye Njare moo jur soxna Asou Fall ndeyam. Ndiaye Fatma ko jur. Ndiaye Fatma ak Seynabou Ndiaye ñoo bokk la. Kon Cheikh Ibra doomi nijaayam la jël. Am ca soxna Ndiaye, am ca Ndiaye, soxna Ndiaye Njare. Moo tax ñu doon wax naan Cheikh Ibra ay bokkam, maanaam xam nga ay bokkam dañ koo bawoon, dañ koo beddi woon. Mooy am na ñu ko daan wax ci waxtaan. Waaye lii soxna Awa Gaye mii moom da koy dàq ba mu set moom.
Wér na de.
Ndax Cheikh Ibra maam Abdou Awa Ndiaye mbokkam la, Njare la bokk. Baye Cheikh soxna Ndiaye mbokkam la, Njare la bokk. Ak soxna Ndiaye Njare mu jur soxna Astou Fall ndeyam. Kon kay kër nijaayam, kër doomi nijaayam la yor. Ba mu meññ soxna Awa Gaye mi. Kon kooku ba wut ay bokkam te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne boo gisee.
Mooy soxna Ndiaye Njare.
Waaw, mooy soxna Ndiaye Njare, soxna Ndiaye Njare. Ndiaye Fall maa ko jur. Soxna Ndiaye Njare moo jur soxna Astou Fall. Moom mii Ma ngoog, moom mii maamam muy soxna Ndiaye Njare ak soxna Faati Fall Ousmane mi jur soxna maam Oumy Fallum Cheikh Ibra ak soxna Saasi Mbóoj su ma juumul mu jur sëñ Daam Saliou mii, ñoom bokk nañ ci ñi mujj ci Cheikh Ibra.
waajuru soxna Awa Gaye.
Ñoom ñett ñii su ma juumul te la ma ngi nettali woon, ñoom la maam Saliou Fall njëkk a jëlaat ci ndonu. Soxna Njaay Njare ak soxna Faati Fall Ousmane mi jur soxna maam Oumy Fall ak soxna Saasi Mbóoj doomi ku ñuy wax Gédal Mbóoj bokkoon ci buur yi. Kooku gannaaw sëñ Saliou, gannaaw Cheikh Ibra, sëñ Saliou Fall lañ ko jox. Moo jur sëñ Daam Saliou mi di xalifa bi.
Di ñaan mu yàgg fi loolu.
Waaw, léegi te ñoom ñooñu ma la wax, ñoom ñett ñooñu fekk nañ demuk Cheikh Ibra, fekk demuk maam Saliou Fall. Waaw, fekk nañ demuk Cheikh Ibra, ndax buntu boobu ñuy wax ne fa lañ jaarale maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu koy indi Touba, moo doon wanagu soxna Njaay Njare. Ñoom fekk nañ demuk Cheikh Ibra, fekk demuk maam Saliou Fall. Gannaaw si bi ñii may nettali ci maam Saliou Fall it, maam Saliou Fall bi muy làqu booba jox na ko, jox am na ganaar yu mu ko jox moom mii na ko sëñ Daam Abdourahmane Lo daf may gane si te ci la war a ci la bu ñëwee moom mooy berndeem. Ndekete booba daa war a wàcc liggéey, sëñ Daam war koo taxawu si bernde yi, reer bi mu war a reer ci misaal, moom mi ko war a taxawu si moom joxe na ko door a dem. Waaw, sëñ Saliou Fall joxe na ko door a dem, joxe na reer bi ko sëñ Daam Abdourahmane Lo war a taxawu si. Xam nga loolu beneen mbir la. Kon Cheikh Ibrahima la kenn xamu, comme indi naa mbër ci làmb ji mooy dellusiwaat ba tey, ndax ñoom ñi xam seen waxtu dem xam seen. Waaye loolu sax buñ nee Cheikh Ibrahima, sëñ Saliou Fall sax dafa sori, mais sëñ Mor Ndiaye tombu der rek, sëñ Thierno Sall, ñi nga xam ne bu ñuy dem dañuy fobu nag na maa ngi faatu ji, xam nga Baye Thierno Sall, waaw, Baye Cheikh sax dafa sori, waaw, Baye Cheikh nañ ko baroon. Waaye ñii ma lay nettali dama lay leeral, maanaam sëñ Baye Thierno Sall barabu Serif Assane Fall boobu la gonte. Baye Abdou Niang nee na ma juróom-ñetti dërëmi ngordu la ma jox. Ma ne ko foo jëm? Mu ne ma damay dee. Ma ne ko luy dee yi? Mu ne ma maa ngi nii di dem, bu ma xeebal ma bu ma nawal bu ma xeebal sama addee ji nag juróom-ñetti dërëmi ngordu. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma du ma dee Touba, Géebu Fall ga ma doon ñaqale Seera Fall ba am ngaram fa laay faatoo.
Daan na su ma fa faatoo, suñ ma fa yanoo jëm seeg man Tuubaa, malaaka yi di ma bàkk di ma jiiñ ba waaram yi xam ne Cerno Saloum Seera Fall maa ngi ñëw. Daal di gont dem gébbu faatu ci guddi ñu fanaan ko ci loolu xëy indi ko Tuubaa denc ko. Waxu ñooñ xam nga Cheikh Ibra ak sëñ Saliou Fall daa sori, mais ñi nga xam ne bi Cheikh Ibra dem sax wàccaguñ ci daara ji nag. Sëñ Malick Ndiaye la woon ne ko tey la lan, mu ne ko altine, mu ne ko suba, mu ne ko talaata, mu ne ko ñaata fan ci weer wi, mu ne ko suba la weer wi xëy, mu ne ma bis boobu ko rafet na, bu subaa ci tàkkusaan nag ma denc ci kanamu Cheikh Ibra. Baye Cheikh Ndaw jug ne tey la lan, ñu ne ko àjjuma, mu ne altine laa fi bàyyi ko. Ñooñu defaru Cheikh Ibra lañ. Kon ñëw kon nag nga xam ne mooy ki doon wax naan yow sax da nga koy wax léeg-léeg Cheikh Ibra moom lañ ko teg nee te waxtaan ci ñim defar. Lool lool lool. Kon xam naa ko am gën tëraan yi comme que man Yàlla dafa dogal. Sëñ Abdou Lahad daa naaje woon. Nga jëloon yëpp daa dama koy kii. Yaa man nee naa la, nee gis nga, nee naa Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Gis nga bu la nee suturaal da lay day teel lijjanti. Ba Sëñ Abdou Lahad ñëwee rek laa xam ne sa waa ji lijjanti na ma. Ndax fi ne nii bu fekkoon ne tey man ak yow la rek dana am nu mu mel, xam naa damay mujj delloowaat la ko rek. Waaye bàyyi laat ba mu ñëwee rek laa xam ne mooy lépp daal.
Ndaw da ngaa baax rek, waaye daal sëñ Abdou Lahad kon mu gën a ti yaatu te gën a ti neex rek, ñu sàlloo eskay rek. Kon bis baa ngi noonu di bisub soxna maam Seynabou Ndiaye. Li ci gën a yéeme ci pas-pasu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, li sëñ Mamour wax sànq, sëñ Abdou Lahad ni ñaari drapeau kese la, di drapeau càng gi ak drapeau njaam li. Moo tax bis bii nga xamante ni sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan du ñu noppi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Mu ngi koy taxawal am tawfeexu di ko taxawal maam Seynabou Ndiaye. Du dara lu dul soxna maam Seynabou Ndiaye moo si sant soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, nuñ koy waxee sànq ba léegi, sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf Seydina Ali, jërëjëf it sëriñ Mahamadul Mamoun ci waxtaan wu am solo wi tegu ci yoon lépp ni ngeen koy defee. Li nga wax bi ngeen di tàmbali ba bi may agsi, maa ngi déglu lépp ci biir oto bi. Sëñ Mourad Ablaye, kaddu yi mu wax léegi, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Mooy mag ñi dañ daan wax ni màggaluk maam Seynabou Ndiaye, mu leen soxna Seynabou Ndiaye amul màggal, day cant soxna maam Jaara Buso. Moom loolu la wax, nee na moom soxna Seynabou Ndiaye day delloo di sant soxna maam Jaara Buso. Loolu nag mooy li Cheikh Ibra Fall jaayante woon rek, mooy lim jaayante ak moom ci àdduna Serigne Touba ba ci dara feeñ ci àdduna. Mooy ba tey càng gi ak njaam gi ba tey ci ngeen doon wax ci biir oto bi. Waaye maam Seynabou Ndiaye, yaa ngi koy wax sànq, jigéen la woon joo xam ni ju baroon xam-xam la, jigéen la woon joo xam ni ku fegu la woon, jigéen la woon joo xam ni ku nawoon nawlu la woon, jigéen joo xam ne taalibe Sëñ Touba la woon. Waaye it dafa bokkoon ci famille boo xam ni famille buur la ñu woon. Ku ne xam na ko, ndax ni ngeen koy waxee, njare yi dafa am njare gu mag, waaye ci biir njare dafa am njare Dakar, njare kër Dakar, njare kër Assane ak njare kër Salim. Njare Dakar nag foofu la maam Seynabou Ndiaye gane àdduna ci 1830, nekkoon xaafisatan lil Quran, nekkoon jigéen joo xam ne ku wattoon alquran la, mokkal ko xattan wa tilaawatan, mën koo bind, mën koo tari te du ko xool. Waaye it comme ni nga ko waxee, mu meññ Serigne Saliou Fall, jiital maam Cheikh Ibra Fall moom la njëkk am, teg ci Serigne Saliou Fall ak doomam ju jigéen. Kon loolu jaayante boobu mu jaayante woon nag moo waraloon liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba, fu mu Cheikh Ibra Fall mu sa nekk rek fekk na ko fa. Ni nga ko waxee sànq, maa ngi lay déglu ne soxna Seynabou Ndiaye, mag ñi dañ daan wax ni kii de li ko dal du jàmm, ndax ku dem ba am ñaari ponkal, ponkal yoo xam ne mët nañoo yilif àdduna ci wàllu buur ak ci aada ak ci wàllu xam-xam ak ci expérience, ñoom ñu dem di taxawaalu, nekkuñ ci dara, di topp jënn jëmm joo xam ni kenn xamul fu mu jëm, te sëñ Touba rek xam fu mu jëm. Waaye Cheikh Ibra Fall boobu la mu waxoon ne lu xel di xel-xel, loole la ca gannaawam, la ca gannaaw loolu gàttug loola doom. Cheikh Ibra Fall foofu la nekkoon. Kon ku ko meññee muy soxna Seynabou Ndiaye moo njëkk a sek Cheikh Ibra Fall ci yoon. Ngeen ñëwaat ci wax ju doy waar, mooy ginaar googu ñuy waroon di wax naan ba mu ñëwee bëgg koo gis mënu koo gis, moom ko yàlla na mus ba mu yàlla dala koo ànd ak koo am ak koo àndal ba léegi, loolu amut. Loolu ay waxi daanu saret la, wax yu tegul fenn la. Soxna Seynabou Ndiaye xamoon na ki mu amoon ku mu doon, xamoon na ki mu yoroon ku mu doon, xamoon na fi mu jëmoon fu mu doon. Dafa mos a ànd ak moom ci bëgg-bëggam. Cheikh Ibra Fall bi mu nekkee Thiès, maam Seynabou Ndiaye nekk na fa ak moom. Bi mu jógee Ndar nekk na fa ak moom, bi mu ñëwee Thiès nekk na fa ak moom, waaye bi mu ñëwee Njaareem it nekk na fa ak moom. Ku ne xam ne fa la nekk ak moom. Li nga wax, soxna Seynabou Ndiaye dafa tarbiyu Serigne Touba. Ndax wax nañ Serigne Mamadou Lamine Bara mii, yàlla na yàlla yokku leeram, taas di barke moom Cheikhul Khadim di waajur Cheikh Sidi Moutar. Maam Seynabou Ndiaye daanaka moo nekkoon léppam, moo nekkoon féetam.
Waaye bu kenn fàtte ni sëñ Tuubaa bu musaana wax sama ndey rek, xel yépp day dem ci soxna Seynabou Ndiaye. Mus ñoo xalaat, mus wax dara ci soxna Maam Jaara ci lu mel noonu. Waaye saa yu ne sunu ndey, sunu waajur yi, sunu ndey, ñëpp xel yi dañuy dem ni xalaat ni soxna Seynabou Ndiaye la daan wax waajuram. Waaye it moo ko taxaw, mu liggéeyal ko, daan na ko fóotal, daan na ko balal ëtt yi, daan na ko liggéeyal, daan na ko tamel, daan na ko jox ay idaayam, daan na ko jëfal ba sëriñ bi am, ba mu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ni ko Cheikh Ibra Fall amee. Dafa tarbiyu Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Ba ni mu wujjee suñ borom ci njaareem la wujjee suñ borom. Sëriñ Tuubaa wax ni nañ ko jël yóbbu ko Tuubaa, ñu denc ko Tuubaa. Ci jamonoy sëriñ bi it ci la génn àdduna. Ñii ne nañ 1925 boor yooyu ci la ñoon, ci la génn àdduna. Waaye boobu it taarix moom moo bari di wuute, te mag moo xamante ni fekk woo jamonoom, binduñu ci moom. Li arab di wax laysa taarixul makan, histoire dina amee dëgg-dëgg noonu lañ koy nettale. Waaye it li gën a wér mooy Sëriñ Tuubaa moo ko taxawul boppam, wax nañ ko yóbbu denc ko Touba ca guy texe. Li tax ñu ne nañ ko denc guy texe mooy kum fa nekkal di nga texe, ku ko fa romb di nga texe, ku nekk ci ginnaawam di nga texe. Loolu mooy soxna Seynabou Ndiaye waajuram. Waaye it mu bokkoon ci famille bu doy waar, famille boo xam ne ay buur lañ, ndax soxna Seynabou Ndiaye shérif la. Ndax ni Seera Fall mel ci shérif rek, Sëñ Tuubaa may ko lu ci shérif, noonu la soxna Seynabou Ndiaye mel. Abban wa umman, ci ndeyam ak baayam. Boo toppee seen càllale ba ci Abo Darda fa la yem. Ni Sëñ Tuubaa andi ci Abo Darda ci xasaa gi ñëw Tuhfatul Mutadarrin. Ba Abo Darda boo leen toppee 20 maam ak juróom-ñett ñoo ci dox. Mu sox ko diggante njare ak wax, ñu nekkoon ñu ñàng, baroon xam-xam, amoon pas-pas, waaye dañoo jaayoon lépp jox ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maam Seynabou Ndiaye liggéey ci yoonu murit ba mbër mu tedd mii nga xam ni moom moo feeñ ci àdduna wone Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne alxuraan dafay wax ni yaa ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Aaya bi gars yi jàng nañ ko lu yàgg, waaye mënuñu koo xam. Ba Cheikh Ibra Fall ñëwee ci lañ xam luy aaya bi, mooy yéen ñi gëm, bu leen yëkkatee seen daraja ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su toogee ci kaw toog leen ci suuf, bu leen ko joxoñ, dee leen ko warmaal, fonk leen ko, lu ngeen am jox ko. Cheikh Ibra Fall moo wane loolu, te soxna Seynabou Ndiaye moo ko andi. Moo nga waxoon la nga war sànq li di fi ba ñu lem dënd bi fu Sëriñ Bamba sampe mbër, man Ibra Fall ma samp mbër ci wet ga. Wax ngeen ko sànq bi may ñëw, noonu la demee. Te loolu it waxtaanu Murid Saadix la, Sëriñ Mor Ablaye Fall Ndar andi na ko ci biir. Kon mag ña niñ meloon ak liñ amoon dañ ko daan jëlee ci seen waajur. Alxuraan wax na ni nga ne ni soxna Seynabou Ndiaye de aal gi moom ay waay nekk te aal gi nekk ci sa maam Cheikh Ibra Fall Babu Mouridine moo nekk ci soxna Seynabou Ndiaye. Alxuraan moo ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu biizni rabbihi. Seydina Mawoon alxuraan nee na suuf su baax mooy génne gàncax gu baax. Su ngeen bëggee am doom ju baax, utaleen leen ay waajur yu baax ci góor ak ay waajur yu baax ci jigéen. Kon moom noonu la meloon, liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ni dafa am ngërëmal Serigne Touba, Serigne Touba gërëm ko. Bu ko mosaana fóotal ba yëre Serigne bi set wicc, ndax yëre Serigne dara mus te tax, waaye bu ko fóotee ba yëre weex tal, danaan jël fóotit mi def ko ci ay butéel wala mu def ko ci ay kopp tëj ko. Ku mu gis jàpp nga ni tawat nga, mu jox la ko saafara, bu la saafara nga daal di wér. Pas-pas boobu mu amoon nag da koo gane wala àdduna, bëgg Serigne Touba, te bëggam gi Serigne Touba Cheikh Ibra Fall moo ko yóbbee.
Sëñ Abdou Lahad Samb, ni nga dugg see, sëñ Mamour, sëñ Abdou Lahad ni mu dugg see am na solo lool. Kon soxna saa ngi noonu. Ndax nag wax dëgg yàlla, ngir mën a xam dëgg-dëgg kan mooy soxna maam Seynabou Ndiaye, xoolal leeram yii nga xamante ni rek fi mu ne nii ñooy lëmbee jamono. Nuñ ko waxee di maam Cheikh Ibrahima Fall, di maam Saliou Fall mi nga xamante ne mu ngi ca Daaru Xafoor géey, nga xëy ne képp ko fa romb sa yaram aramal sa war a, wala it képp ko fa romb nga set wecc si ay bakkaar. Daaru Xafoor gi nga xamante ne sëñ Mamour, foofu moom jarul ñu fay sori, ndax li fa nekk di ziar bu baax a baax sëñ Dame Saliou.
Waaw, ak sunu bàjjen soxna Fall Jëgg.
Di ko ziar bu baax, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wër, di si ziarale sëñ Badara Baro. Daaru Xafoor ngay romb rek xam ne am na lu fa nekk dëgg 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 sax, da nga koy yëg sa yaram, sëñ Mamour. Waaye sànq maa ngi lay wax naan la soxna maam Seynabou Ndiaye, sunu borom dafa dogal ci moom aw gudd fan ba lenn si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi fekk na seeg ñoom, waaye ku leen faggul mbir, ndax daan na ànd ak ñoom si ku tedd ki bu wër wër, sëñ Mamour.
Mu nga sëñ Aline Badara, ñu ngi ziar baax sëñ Abdou Lahad, macha Allah. Moom ni mu duggee am na solo. Ndax leeral na lépp ci taarixu maam Seynabou Ndiaye. Waaye xam nga li ma wax léegi rek, damaa wax ne Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Ndax pëseef bi ci moom moo ne ci ndeyam.
Dëgg la de.
Ndeyam ak ko def, moom wax na ko. Xam nga dafa am nag ci biir waxtaan bi muy tàmbali, mu wax lu doy waar loo xam ne comme que jaar na ci moom, danaa ko sañ a wax. Mooy maa gën a gaaw xel gi Cheikh Ibra wax.
Loolu laay am lu ma la ciy leeral tuuti door a ñëw ci maam Seynabou Ndiaye. La xel di xel xel yi.
Waaw.
Léegi lu gën a kawe xel, kan moo ko xam na ko wax? Maanaam lu gën xel li ko gën a gaaw. Xam nga xel mën naa toog fii léegi dem Paris ñëwaat. Lu gën a gaaw xel lan la? Te Cheikh Ibra nee na waxuma xel moomu sax de. Xel moomu nag la muy xel xel yi. Daane la ca gannaaw. La ca gannaaw loolee la ca gannaaw. Keroog bu ko Cheikh Ibra wax, xoolal nii lay def loxoom, gatam gatam gatam, xeeb naa ko doom.
Ndeysaan ci.
Loolu ma nga xewe
ci
ci biir kër Cheikh Ibra.
Xel.
Su ma juumul, defe naa Thiès la. Loolu Baye Daouda Gueye Baxdaas.
Xanaa bu tuddul juróom-ñaari xel, dem na ba si juróomi xel de, maanaam xel la ca gannaaw loolee, loolee la ca gannaaw.
Waaw, la xel di xel xel yi la ca gannaaw, la ca gannaaw loolee, loolee la ca gannaaw. Cheikh Ibra nee na xeeb naa ko.
Looloo sori.
Waaw, maa gën a gaaw xel. Te sëñ Mat Jaw Paxa nee woon na ne yomal xiyam moom boo gisoon na ray mel ne melax, na ngeen xam ne Cheikh Fall dem na waa këram.
Ci ndokk ndax Yàlla.
Waaw.
Waaw waaw.
Cheikh Ibra.
Nañ bokk si waa këram rek de.
Waaw Fall, ci lañ bokk. Ci lañ bokk, ci lañ bokk.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, ci lañ bokk. Moo tax loolu pas-pas bi nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye moo feeñ ci moom. Moo tax ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee, xam nga soxna Seynabou Ndiaye lépp Cheikh Ibra ci kanamam la. Wax naa ko léegi. Nee naa la bi mu wàccee liggéey, sëñ Cheikh Ibra xuru Mbàkke la ko saraxalee. Gannaaw su bi it suñ borom dogal na daana xëy di jiital doomi sëñ Tuubaa yi, doomi Cheikh Ibra yëpp yóbbu leen ci sëñ Tuubaa. Moo tax loolu sax di dal ci soow ma, loolu foofu la ko dale woon. Cheikh moom Lamine mii mu tudd nii, defe naa su ma juumu tudde na ko doom muy soxna say baara. Maam Seynabou Ndiaye la ko tuddee. Loolu siiw na. Te yaakaar naa njaboot sëñ Tuubaa xam nañ ko.
Weer na, ndeysaan.
Moo tax jigéen Cheikh Ibra boo dee xool soxna Seynabou Ndiaye, bëri na ci doomam, doomi Cheikh Ibra yoo xam ay sëtam lañ, yoo xam ne pëseefam lañ yoroon. Maam seen pëseefu maam benn mooy soxna Fat Fall Cheikh, mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki ci des mooy soxna Roqee Fall moo ci topp. Soxna Roqee Fall naaj daw ko lakk. Lu naaj tàng-tàng ci la daan dox. Daana tibbe xalu safara ci loxoom. Moom soxna Roqee Fall, waaw.
Moom Cheikh Ibra.
Surtout doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Da passif bi nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye moo ne ci moom. Dama la wax na leen naaj daw ko lakk te daana jël ay xal, ndax moom moomu sëñ Modou Gueye Awa Fall lañ ko njëkk a jox ca Ndar. Moo jur ñoom Baye Serigne Gueye Roqee ak Baye Cheikh Gueye Roqee ak soxna Aji Awa Gueye ñooñu. Li may wax ni waa Ndar Fall ñi ngi may dégg xam nañ ko. Gannaaw si bi lañ ko jox sëñ Mor Ñang Tayba Mbay. Mu am ci sëñ Amdi Ñang ñii di imaamu Njariñ.
Sëñ Amdi.
Waaw, sëñ Amdi Ñang yàlla ko fi Yàlla yàggal, doomi soxna Roqee Fall la. Waaye soxna Fat Fall Cheikh nag mooy magu Cheikh, mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy magam. Moom sëñ Mor Ndiaye jullit moo ko yoroon. Sëñ Mor Ndiaye jullit la ko sëñ Touba joxoon. Kaamilu Alxuraan lañ ko tenee. Cheikh Ibrahima kaamilu Alxuraan la maye ab taawam. Sëñ Mor Ndiaye jullit la sëñ Touba wóolu ci njaarim na ko dama la bëgg jox doomi Cheikh Ibrahima loo yor, mu ne ko kaamil boobu bind ci sama loxol bopp, mu ne ko indi ko mu yónnee ko baayam. Moo tax Cheikh Ibrahima mooy Alxuraan, loolu bàyyi la dana ko mën a leeral moom. Waaw, kaamil boobee lañ tàmbalee tas kaamil ñu koy jàng ci kër gi, ne ko sëñ Touba mbootum Alxuraan la ko doon jox. Waaye soxna Fat Fall Cheikh lañ ko canee, mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu am ci sëñ Mahmoudan Ndiaye ñoom ak Baye Thierno Ndiaye ak soxna Mariama Ndiaye mi njëkk a jox sëñ Abdou borom dër bi ci soxna. Waaw, loolu noonu la demee. Ñooñu nag ñooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall yu jigéen. Waaye pas-pas bi nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye moo newoon ci ñoom. Amoon na ñeneen. Benn rek firnde li mooy soxna Astou Fall Ndiaye Njare, nga xam ne moom cërum góor lañ ko faggul moom. Moom boo ko gisee moom góor la moom. Bañ na ko ba sëñ Tuubaa ko dalal Alxuraan moo ko tudd jee Aysatu.
Ba ci colin si ndeysaan laxasaay.
Moom Baye Fall la moom. Moom boo ko gisee rek moom jëmmi moom jëmmi ku tedd ki Cheikh Fall rek la.
Soo xoolee ko fi nekkal di soxna
Awa Gueye, moom it pas-pas boobu moo nekk ci moom. Waaw, moom dafa doon lépp ndeyam moom. Léegi nag kon nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam soxna pour xam soxna maanaam soxna maam Seynabou Ndiaye. Xoolal ci doomi Cheikh Ibrahima Fall yu jigéen yi. Am na ku ñu daan wax soxna Lalla. Ñaari lalal nag la Cheikh Ibra amoon. Lal la mu soxna Awa Faye Ngom ak lal la mu soxna Mariama Diouf. Waaw, ñoo xam ne ñoom itam pas-pas boobu moo nekkoon ci ñoom ak soxna maam Oumy Fall. Kon doomi Cheikh Ibra yu jigéen yi Saa bu leen masaan a gis seen xel dem ci seen maam, maam Seynabou Ndiaye. Nga xam pas-pas bi nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye ak jikko ji nekkoon ci moom, ba wax bu Sëñ Tuubaa masaan a gis Cheikh Ibrahima na pësiifam bi xam naa fi mu ko jëlee. Loola la sotti ko waat ci ay sëtam yi nga xam ni tey wuutoon maanaam gannaaw Cheikh Ibra dund nañ fi lu yàgg. Am na ci ñoo xam gannaaw Cheikh Ibra, ndax soxna Astou Fall mi ak soxna ma mu Fall sax moo fi mujjee jóge, moom xam nga ko.
Wér na.
Ah, moom gis nga daawut tay, daawut sonn, xel koom sax fekk na Loolu maa ci teg sama bët.
Di si ziar bu baax. Di ko
soxna Rama Mbaye ak soxna Mbène Mbacke. Kon pëseefu maam Seynabou Ndiaye moo roogalaat ci mboolem sëtam yi nga xamante ne bi tey feeñ nañ te ñuy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bu jigéen ñi. Loolu itam daa feeñ ba tey ci sëtaat yi. Am na ko ñuy wax, maa ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Rama Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Moom dafa laxasaayu rek ne day liggéeyal soxna maam Seynabou Ndiaye. Defe naa sëñ Abdoulaye xam na ki may wax. Woote na fi lu am solo fii ci Ndakaaru. Te saa su ne bañ na ko ba nee na ma bëggatuma dégg lu dul Baye Fallu maam Seynabou Ndiaye. Nga xam ne pas-pas bi nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye mooy rot ci ñoom. Moo tax maam Seynabou Ndiaye li sëñ Modou Ablaye wax ne amul bis, waaye bis bi mooy day sant soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso.
Ak kaa mat.
Waaw. Bismillah, dikkal dikkal.
Sëñ Mamour, ndax li ngay wax sama xel, ndeysaan, sama xol dafa sedd, sama xel sori ci soxna yi tey yi war nañoo roy si Pastef yooyu noonu. Xam naa ni soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal si jotaay bi, ñoom moom gis nga ni ñu ngi si bu baax a baax, di si ziar bu baax soxna yi Ndaa Fall.
Xanaa xamoon ne jigéen Cheikh Ibrahima ku njëkk jox gëdd ci yoonu murit.
dëgg Ak wér.
Te dinaa la wax, gis nga ak
dencal ma ko, dencal ma ko bu mu ñëwaat.
Bañ dem ci soxna
soxna Seynabou te ñëw. Ak soxna yi ñuy ziar bu baax a baax, soxna yi Ndaa tudd nañ ko léegi. Ñoom it ku leen xool xam ni ñu ngi teg seen tànk ci maanaam di jéem a roy si soxna yooyu nga xamante ni ay modèle dëgg lañ di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Waaye suñu waajur yooyu nga xamante ni lépp ñoom la. Di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Léeg-léeg su ma toogee ba saa gi ñu naan jigéen amatuñu repère wala amatuñu nangam. Man léeg-léeg sama xol day xaw a day du nangu benn yoon. Tey pas-pas yi ngay wax noonu di nga si ñëw léegi-léegi. Ziar bu baax soxna Yacine Bey, soxna Marème Dieng, soxna Penda Mbaye, di ay Baye Fall yu dëgg wax dëgg yàlla, soxna Khady Sarr, soxna Yacine Mbaye, kii di soxna Astou Fall, soxna Lisa Ndiaye ak soxna Ndey Penda Ndiaye mi nga xamante ni soxna Astou Sène. Ziar leen bu baax a baax ñoom it nga xamante ni ànd ak Jazbul Murid di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bu wër a wër. Waaye ànd ak sunu jëwriñ yi nga xamante ni mooy Serigne Sène mi ak sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, ni ki it sëñ Pape Moussa Ndiaye, sëñ Mamadou Ndoye Baye Fall, nga xamante ni ñoo ànd liggéey bi si niñ ko doon waxee si kuréelu soppi émission Jazbul Murid. Sëñ Mamour, dinañ si ñëwaat léegi gën ko yaatal bu baax. Mbokk yi, xam naa ni ñëpp dinañ si tàbbi, ndax nag ñu mën a ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Carte membre yaa ngi nii, dinañ ko gën a yaatal si ñi nga xamante ne bëgg nañ see tàbbi. Kon it am na si soxna soo xëy nit moom it Pastef googu mu ngi koy xeeñ saa su ne, di soxna Seynabou Thiam. Ñu teewlu lenn si ay kàddoom. Ñoom jigéen ñi lañ am dëggantaan, xam ne ñooy àdduna. Ñu ànd ak soxna Seynabou Thiam te ñëwaat.
Di ci sant Serigne Touba, di ci ziyaare mboolem soxna, sama moroomu soxna ku ma ko sañ a wax, ndax bis bi ci nasaraan dañ koy darajaale di ko jagleel ne 8 mars la bisub soxna yi. Kon nun bu ñu fekkee ci waar yi ñuy liggéeyal sëñ Bamba ak Cheikh Fall, fekk ñu fi suufu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne lu xew ci yoonu murit lu am fii la amee, lu xew ci yoonu murit lépp fii la sosoo, lépp lu am rek fii la sababoo. Bu ñu bis bi fekkee foofu, nun dañ koy gën a santewaat Serigne Touba, di ko gën a santewaat Serigne Touba, di ko jagleel mboolem ku ñu bokkal di soxna yaakaar Serigne Touba, mboolem soxna si jullit. Ndax ñun am na bis yoo xam ne bis bu ci nekk mën nañ koo tuddee nañ koy tuddee, waaye kenn ku ci nekk nag ak na nga koy soññoo ak na nga koy jariñoo. 8 mars bi ñoog mboolem jigéenu jullit ak mboolem soxna murit ñoo ngi koy ànd ak yow ci fii mu ñu fekk ci Mbàkke Kajoor. Ko day ne Ahmadou Fall Seer Ndiaye ñëw fekk fa waayam ji di wër koo xamul, nee nga xamoo ko, di ko wër ba fekk ko fu sori fu mel nii, fu ruqe fu mel nii, nga ne da ngay wër koo xamul. Loolu jar naa taxaw seetlu, bàyyi ci xel. Kuy wër koo xamul noo ko mën a fekke fii ak ni mu soree. Ñu wàqante fa la ñu wàqante ba liy am am ba yoonu murit fi mu toll lépp fii la xewee woon. Kenn ku ci nekk sa pas-pas bu rëy ba nga xamee nii ñooñu fasaaleel bañ ko fasee fii.
Saa bu ñu xëyee pas-pas ba day gën a leer. Maam Cheikh Fall bi muy wër ku tedd ki ñëw ba fii, jiituwu fi, mujj fi, dafay fekkoon ay nit indi ci diine ji loo xamee ni nii fekk nu ko fi woon, te tey ak ëllëg mooy ki ñuy dimbali. Saa bu ñu xëyee pas-pasam bi di gën a leer, mayam gi di gën a leer. Lu murit def rek yaa ngi dugg ci jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem ab murit bu yëngu, bu yëngal, bu def, maam Cheikh Fall am na ci pourcentage. Yoonu murit sosoo fii, ñu wàqante seen wàqante bu rëy ba suñu waa ji bàyyi fi ñëpp, laxas 8 at yu manqué tuuti, ànd ak nasaraan bi ci tukkeem bu rëy bi. Yóbbaalewul ku ko téyel gaalam, yóbbaalewul ku ko maasal, yóbbaalewul ku ko dimbale. Mboolem seex yi ku sëñ Touba àndaloon tey jii, ku mu àndaloon tey say sët ne maa ci ëppale. Waaye sëñ Touba dafa gore, daf na woon nu ab murit di gore, ne ñépp toog leen bàyyi ma liggéeyi, bu ma ñëwee ngeen añe, ku ne seede nga ko.
Di ko ziar bu baax a baax moom soxna Seynabou Thiam Baye Fall ci pas-pas gi ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Seynabou Thiam moom sëñ Abdou Hakim moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla, ndax lii nag kaddu yi mu ngi ko yëkkati woon ni ki daaw ci màggalu ko Mbàkke Kajoor gi. Bis boobu tombé woon ak bisu 8 mars ni mu ko waxee. Am na yeneen soxna yoo xam ne ñu ngi nekk si beneen barab di ko màggalee neneen, waaye nag ñun ñu daje woon fële ca Mbàkke Kajoor, delloo njukkal soxna Jaaratullahi Mariamu Bousso ni ñu ko waxee, waaye it soxna maam Seynabou Ndiaye, nga xam ni ñooñu kat ñooy àdduna, ndax dañ naan jigéen moom, sëñ Abdou Lahad Samb, bu jigéen bu kenn baaxee, maanaam bu benn jigéen bu benn góor bu mel naka sudul noonu, maanaam ci moom rek lay yem, waaye benn jigéen bu nekk naka sudul noonu yaakaar naa ne day yàq ab société. Loolu moom yàlla si yàlla musal bu baax a baax. Kon jéem a tegu si yoon co roy ci lu baax. Te yaakaar naa ni kii ñuy waxtaanee, jëmm ji ñuy waxtaanee tey, indil ñu ki nga xamante ni moom moo tax ba naat bi rawul, ni ko sëñ Fallou doon waxee. Xam ngeen ni jigéen a tax tey jii ñu koy tudd di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Seydina Ali, jërëjëf. Defe naa ni soxna maam Seynabou Ndiaye war nañoo roy ci moom ci yu bare bare, ci jikko ak melo ak jëfin. Seydina Mamour wax nga ko léegi, Cheikh Ibra Fall ëpp na, soxna Seynabou Ndiaye ëpp na, sëtam yi rek doy nañ sëkk. Bi ngay lim ba lim doomu Cheikh Ibra Fall ba nga ñëwee ci soxna Roqaya Fall, sama yaram dafa daw. Cheikh Ibra Fall doom jum am muy góor muy jigéen waliw la. Xam nga ni waliw suuf du ko lekk. Déedéet. Ku mën alxuraan te maandu it suuf du la lekk. Soxna Roqaya Fall moomu di doomi Cheikh Ibra Fall, moo ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallu Fall ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga gars yi li ñu jàppee ak Baye Fall du Baye Fall. Baye Fall du tox, du naan, du sàcc, du fente, du mooy yàlla. Tox yàmba ba ne tat, naan sàngara ba ne tat, takki palaat, takki weñ, fa na nga takk fa sa bopp, na yaa jàppee sa bopp taalibe Cheikh Fall, ànd ak Cheikh Ibra Fall. Cheikh Fall dundam gépp da ko joxoon sëñ Tuubaa, si luy soloon lool, am personnalité, am dignité. Boo dee xool ci njabootam yi, koo ci xoole doy na sëkk. Lu ko tàmbale Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakoor, demal ci sëñ Mortala Fall, demal ci Serigne Assane Fall, demal ci Serigne Modou Mbenda, ñëwal ci sëñ Fallou Fall, sëñ Abdoulaye Fall Ndar, civilisation, ñëwal ci Seydina Alioune Fall Mbawar, bàyyi sëñ Cheikh Fall Mbawar, jóge fa nga ñëw ba ci sëñ Abdou Sakoor Fall, ngay wàcc mboolem njabootu Cheikh Fall koo ci gis, xoolal sëñ Modou Abdoulaye bi nga ko ne léegi, bi jaaw bi day rafet, jëm ci civilisé lool, foo ko fekk xetu sikk rek la lay xeeñ. Lii moo di Baye Fall. Dañoo war a xàmmee lu di Baye Fall. Maam Seynabou Ndiaye dafa liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ko may lii mu am tey. Taarix dañu delluwaat tuuti ci waxtaan, xoola maam Jaara Buso li mu am. Poroxaan ngay yàggu fa, 2 at la fa def ak tuuti. Fu ñu tuddee Poroxaan xel yépp jëfam ci moom lay dem, jëfam moo ko may. Soxna maam Seynabou Ndiaye lii ko Sëriñ Modou Abdoulaye jëlee da koy delloo waatal njukkal maam Cheikh Ibra Fall. Xam nan bu fi nekkoon moo wax ne soxna Seynabou Ndiaye bu fi nekkaatoon ci àdduna ba gis lii Sëriñ Tuubaa defal doomam ji muy Cheikh Ibra Fall, fu mu toll dina ko delloo njukkal. Man ma xam ni man ci bopp ci moom laa bokk, te ci Cheikh Ibra Fall laa bokk. Ma jël soxna Seynabou Ndiaye, xam ne loolu moom moo ko waroon te fekk woo ko, man ma fekk ko, ma jël ko delloo ko njukkal soxna maam Jaara Buso. Màggal gi mu tàmbale ko ci 1996, ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké. Moom la dem ci moom laaj ko ndigal, dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall muy sëñ Modou Aminta, yàlla na yàlla yokk leeram, di laaj ko ndigal.
Am na 21 at si ren.
Ñu jox ko ndigal. Biñ ko joxee,
Mu jëf ci jëf yu rëy. Te ba mu ko waxee, lu mu ko ci tegal mooy képp ku ànd ca màggal googu di nga ci am mbégteem Sëriñ Tuubaa, di nga ci am mbégteem Baye Cheikh Ibra.
Laa ilaaha illa.
Sëñ Saliou Mbacke doomu sëñ Tuubaa wax loolu.
War na.
Sëñ Modou Ablaye teg ko ci loolu. Kon buñ nekkee ji adduna bi, buñ fi nekkee, jigéen ñi dañu war a doon ay référence. Plateau bi de, jigéen ñi ngi fi invité.
Ndeysaan.
Man de am na ci ñu ma xam ñoo xam ni mën naa wàcc Cheikhul Khadim ay référence lañ.
Dëgg la.
Soxna Yacine Mbaye mii, doomi Baye Ablaye Mbaye, taalibe la, murid sarix la.
Cey. Ablaye Mbaye di ko ziar bu baax a baax.
Bu baax, moom sëñ Stéphane boobu ak rakkam ji.
Soxna Pen.
Loolu xam nga jigéenu murid yomb naa xam ne soxna Pene boo ne ko jàkk sa xel dem ci njabootu Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Ñii seen maam yi nekkoon ci Cheikh Ibra Fall, seen baay yi nekkoon ci, bañ xam luy Cheikh Ibra Fall, ñooñu la ñu war a gis di leen jouer ci Cheikh Ibra Fall. Waaye buñ gis benn waa ju nekk ci mbedd bi rek, ñu jàpp ne loolu mooy Cheikh Ibra Fall, te loolu du Cheikh Ibra Fall.
Loolu du maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Lahad Sam, macha Allah, li nga wax am na solo lool lool lool. Ca màggal gii nga xamante ni ñu ngi koy kon sëñ Mourad Ablaye mu ngi koy def di santale soxna maam Seynabou Ndiaye, soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, 21 at ci ren, sëñ Mamour, ñuy taxawal bis bu am solo bi. Waaye nga xamante ni jàll na ba biti réew. Bis bi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mu ngi koy taxawu ca Paris, moom it boobaak léegi toll na si 5 at, nga xamante ni moom même bis bi lay doon, waaye di jàmbaar jiite fa association Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, mel fa melokaan goo xay ni mooy li nga wax naan Ba gouvernement bu France daal di koy kii, daal di koy jox benn décoré ko si prix Nobel de citoyen modèle, daf ko citoyen modèle bu ville de Paris.
Baye Fall la.
Xam nga ni kon loolu wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg la, waaye musu àndoon seeg ay jàmbaar yoo xamante ni di liggéey, ku si mel ni sëñ Mass Joxaane, di ñaan suñu borom yokki leeram te jéggal ko bu baax a baax, doon ànd ak moom ci liggéey boobu, doon ancien journaliste boo xamante ni wax dëgg Yàlla ànd naag sëriñ bi si lu yaatu, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye fële ba suñu borom moom ko foofu c'est Paris. Incha Allah sax xam naa ni suba la levée du corps bi foofu, incha Allah dinañ ko indi fii, yóbbu ko jébbal ko boroomam, di barkeelu tuuti si ay kàddoom moom sëñ Mass Joxaane, moom sëñ Mamour, bu ñu ñëwee incha Allah. Fàttewuma li nga doon wax sànq si pas-pasu jigéen ñooñu, di nga si dikk bu baax a baax. Ñu ànd ak waa régie kon si sëñ Mass mi nga xamante ne wàcc na liggéey te àndoon ak mu ngoog sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom sëñ Modou Ablaye Fall, moom sëñ Ablaye Fall, ndax ñu ànd ak moom si jëmmam jooju te ñëw li si di des si waxtaan wi.
Man Père Mass Joxaane, daanaka Touba Oto laa tudd. 1940 day fekk na ma maa ngi juddoo Mbàkke ci kër maam Cheikh Ibra Fall 1940. Kon am na lu ma fekkee lu bari. Sama bopp bii ndax lay ay xeer lañ ko doon yéen ba ñu nekkee tout tànk, jóge Kayel dem Touba 1946. Ma bokk ci yéen nag, sang bi toog ak rakam yu baax yii, yéen gañe ngeen, yéen borom ngañ yii, bilaay yelwaalu leen, yéen nekk ci dëgg. Ndax lan? Baatu laa ilaha illallah fa la yëpp sosoo. Waaye di leen laa ilaha illallah, loolu ngeen gañee de. Am na xale yu may daje fii ci 18e, muy sama jarbaat bii toog. Su ma leen fekkee ol ne man mii ak sama chapeau ak sama cravate, bu nga ne laa ilaha illallah, ma dugg ci biir di yóbbu ko yépp, parce que loolu mooy dëgg. Leneen nekku fi lu dul laa ilaha illallah. Moom la Sëriñ Tuubaa tàmbale, moom la Cheikh Ibra saxal, te moo ne ci yéen de. Kayit nag sëñ bi ñaan na leen. Xam ngeen lu tax Abdou Diouf, Ablaye Wade, Senghor, man Yàlla ma soppaloo xale ba ma duggee ci dëkk ba nëgg ni képp ku ma gis nga di taalibe am soxla kayit, man Père Mass Joxaane jóg naa ànd ak yow di ci nang nang ba nga am sa kayit, di tappe ci table tubaab yi ndax sang yi toog. Da ngeen am lépp, sàccu leen, fenu leen, karabaaniwu leen, lu ñu leen fekk ci lu bon bu ngeen defi attentat. Déedéet, nekku leen ci loolu, ci dëgg ngeen nekk. Doom yu mel ni yéen ku ko am war a wax alhamdulillah. Sëriñ bu am taalibe yi ngeen am, ndax kat sëriñ ba dëgg mooy Cheikh Ibra. Loolu duma leen ci discours, Amul lu ma leen di jàngal ci Cheikh Ibra, bu doon livre yéen a ma ko dàq bind. Tey nag sag yi toog jàpp bis bu rëy, Lamp Fall ca Kebe ne ma du bisub murit, du bisub Baay Faal, bisub lislaam la. Ma ne ko wax nga dëgg de. Ma ne lu tax nga wax loolu? Mu ne ma bu fi Cheikh Ibra nekkuloon dara du xew. Loolu nag nañ sant Yàlla bu baax. Ah, ñi réer sax war nañ ko war a wax, di ko nettali dongo yi, tuut tànk yi, ba ñu xam lan mooy maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Lii nag fii laa ko doon tënke. Salaamaaleykum sëriñ bi.
Sëñ Mass Joxaane doonoon sunu mbokk Baye Fall, di ñaan sunu borom yokki leeram te jéggal ko bu baax a baax te wane la kaak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziar mboolem kon mbokki Baye Fall yi nekk biti réew, rawatina foofu si Paris. Xam nga ni sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye Fall, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi fay ànd ak mbokki taalibe di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall foofu si 154 avenue Galemi. Yaakaar naa ne noonu la ñu ngi fay waaj a jëndit kër maam Cheikh Ibrahima Fall goo xëy ni 3 millions si koppari euro la war a jar, di 3 millions d'euros. Kooku nag di xaalis bu bëri, wax dëgg Yàlla, di ñaan ndaxte suñ ko nattee rek dina toll si ay milliards rek lu teg. Waaye nag Cheikh Ibrahima am na lépp te nag dina jàppandi, ndax day dikk si li ñu doon wax. Fu sëñ Tuubaa amee kër, kër Serigne Touba, kër Cheikh Ibra war na nekk si wet ga, ngir nag muy drapeau njaam gi ak càng gi ni nga ko waxee woon rek. Te ñu ngi fay defi ndogu yi am solo it saa su ne, di ko jébbal ñi nga xamante ne rek kon ñooy waa kër Serigne Touba yi Xaadim Rasul, di ko yóbbu kër Serigne Touba gi. Sëñ Mamou, xam naa ne ñu ngi si cotal jotaay bi, waaye it lu am solo muy lu jëm ci wàllu ko maam Cheikh Ibrahima Fall, nu mu joxe woon jigéen cër si lii nga xamante ne moom lañ dëgmal naan weer wi ñu nekk weeru soxna yi la.
Tubaarkàlla sëñ Aline Badara, jërëjëf. Xam naa di jaajëfal bu baax, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu koy liggéey foofu. Te saa su ne itam ñu koy gis mu di jàmbar dëgg, daanaka ku fa jóge sax bu ñëwee wax la dara ci moom, muy bàyyi xel Jazbul Murid itam saa su ne itam di ñuy gën a jàppale ci liggéey bu baax a baax ci ay xalaatam ak yépp nag. Di ko ñaanal suñu borom defal ko wér ak jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ca bërëb ba foofu mu nekk. Waaye comme ni nga ko waxee rek, xam nga Cheikh Ibra, sëñ Blaat mi ngi tudd léegi soxna yi ñu seqal tey jotaay bi. Xam nga nag bellee suma ràññee, ràññee suma bellee, suma bellee ràññee. Xam nga Cheikh Ibra ko waxoon, waaye mooy lii. Ndax xam nga, waaw, ndax li mu wax ci ñoom ci pas-pas dañ cey juddu, moo tax fii ku fi teew rek xam nañ sa pas-pas ci Cheikh Ibra. Waaw, moo tax Cheikh Ibra dafa wax na nag yoon wii ma leen woo doom, nee na suñu borom ba mu sàkkee ruu yi, daa seet la ko ci gënal mu belle ko teg nii, daa da cay ràññeewaat, belliwaat ko, ràññeewaat ko, ne ko mooy yoon wii ma woote. Moo tax ñii Cheikh Ibra leen tànn, moo waral ñu ñëw fii ci jotaay bi. Maanaam bellee suma ràññee, ràññee suma bellee, suma bellee ràññee, ñoo nekk nii. Waaw, moo tax koo ci gis rek bu maanaam ci yoon wi lay juddoo, ndayam ak baayam yar ko ci, xamul lu dul Cheikh Ibra, mbaa fu mu mën di juddoo it bu màggee ñibbi ci Cheikh Ibra. Loolu moo tax nag pas-pas bi nga xam ne ñi ngi ci ak bëgg giñ bëgg Cheikh Ibra ak dund gi ñu koy dund, nga xam ne duñ tardé Jazbul Murid, moom mooy seen buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom la ñuy teewloo ak di ca jàpp lépp luy Cheikh Ibra ak jaar-jaaram. Moo sabab bellee suma ràññee. Waaw, ràññee suma bellee, suma bellee ràññee. Waaw, ku leen gis ci jotaay bi moom da nga xam ne ñi war nañ fee toog. Waaw, loolu kon su ko defee jigéen nag Cheikh Ibra yàgg na koo teral. Ndax am na ko mos a wax ci njaarim na ko doom ji nga ëmb su fekkee ne góor la nañ ma ko tuddee, bu dee jigéen ñu tuddee ko sama ndey Seynabou Ndiaye, boo la see boo lëggee ma samp ko ci góor ñi muy def dina ba xam lu ci kenn di man. Mos na ko wax nit ca njaarim. Ku ne xam ne it Cheikh Ibra daana defar jigéen ba du lakk, loolu wax na la. Te moom mii wax na soxna Rokhaya Fall, loolu firnde la. Suuf lekk ko. Waaw, togg nañ ci biir kër Cheikh Ibra ba seppi des ci, ñu wër cunwaar guñ seppee amuñu, ñu waroon ko du cunwaar amuñu. Cheikh Ibra ne xanaa, ñu ne xanaa cunwaar dafay amul, mu ne ana Fatou Gueye ma ñëw. Mu ne bëri ci soxna yi ne ko maa ngi nii. Cheikh Ibra ne ko jëlal sa loxo bi nga yeb ko ci mbana yi sepp ndaw la, yow doo lakk fii, doo lakk fañ jëm.
Baaxu ñi.
Waaw, yow doo lakk fii, doo lakk fañ jëm. Mu daal di wokk loxoom ba di ko sepp naan Cheikh Fall du ma lakk fii, du ma lakk fañ jëm, tafal xam nga ci dara.
La ilaha illallah.
Kon nag Cheikh Ibra ni mu daan defaree jigéen, ni mu daan defaree góor, ni la daan defaree jigéen.
Ñaari bind yooyu rek.
Waaw kay, te loolu firnde mooy soxna Penda Ndiaye Diop. Waaw kay, yooyu buñ ko toppoon du jeex.
Du jeex, dëgg la.
Kon Ni nga ko waxee, xam nga liggéey bi day liggéey boo xam ne tàbbi si moom mooy sot ci liggéey Cheikh Ibra.
dëgg la. Mooy kuréelu soppey émission Jazboul Mouride bi, ni nga ko waxee sëñ Mamour. Kon tàbbi si mooy sot li fekk Baye Fall waneel ñu ko. Sot mooy kon sot si liggéey bi. Nga xamante ni carte yaa ngi nii. Kuréel gu am solo yi nga xamante ni mbokk yi nga xamante ni ñoo teew si barab bi. Waaye te si njiitalu Serigne Sène, Serigne Mbaye Diaw ak Serigne Ndoye Diagne, ak sëñ Cheikh Baye Fall Niane, di ziar bu baax a baax ñoom sëñ Alek, ñoom sëñ Jili nga xamante ni ñoom yàgg nañoo doon si kuréel gi.
Mamadou Ndoye Cheikh Baye Fall Niane,
Kon kuréel gaa ngi nii, carte de membre yaa ngi nii, mbokk yi xam ngeen ni génn na, ndax carte yi nag moom dañ moom barkeelu gi moom 200 la ba lu waay mën ca jubluwuñ si dara nag lu dul liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca lu yanu maanaa la, lu yàlla lay doon. Bu boobaa ñu ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, gën a yaatal liggéey bi nga xamante ni liggéeyal Cheikh Ibra la. Di jaajëfal kon mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal, liggéey bi gën a mën a dox, ñu gën a mën a xam ni muy demee. Sëñ Mamour ñu ànd si kon am si ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni ci tàggoo yi laay ñëw. Njëkkee sëñ Abdou Lahad Samb, ku am gan tëraani ngay wax.
Waaw, ku am gan
sëñ Abdou Lahad looy tàggoo?
Waaw, xanaa li may tàggoo mooy di sant yàlla baax ci émission bi, di rafetlu seen liggéey, ndax ay jàmbaari fàkku tëdd bu Cheikh Ibra Fall ngeen. Fu ñu leen gis rek xel yëpp day dem Cheikh Ibra Fall, ngeen koy jàngale jàngale bu am solo te am anam. Yàlla na Cheikh Ibra Fall gën leen a boole taxaw ak mboolem ñu koy liggéeyal. Di ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu yàgg fi tànd ak wér. Di leeral ni rek mboolem carte barkeelu yi nga xam ni sëriñ Abdou Lahad Fall yor na ko ak sëñ Jili Samb, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar wax ni képp koo xam ne ab taalibe nga aju ci kër gi, carte barkeelu yooyu na nga ci faggu, ndax day yaatal liggéey bi. Maam Seynabou Ndiaye moo tax sëñ Abdou Lahad Fall waroon dëkk bi ak fi mu ci demoon ak sëñ Jili Samb ak ñi mu àndaloon. Ñu wax ne bépp murit na ci sànni ñaqam, sànni ci barkeeloom, ku aju ci kër gi ak ku soppey Cheikh Ibra Fall ak soppey soxna maam Seynabou Ndiaye. Di sant baax sëñ Cheikh Bintou Fall.
Ndeysaan, jàmbar.
Moom nga xam ne keroog bi ñu def avant première bi, moom la sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar woo ak sëñ Abdou Lahad Fall la rakam ak mboolem njaboot gi, sëñ Soy bu Fall ak Cheikh Abdou Fall, ñoom ñëpp ñu toog. Sëñ Modou Abdoulaye ni leen tàmbaleen liggéey bi, ñu tàmbali avant appel bi def ko ngir waajal magal gi.
Di fàttali Di fàttali ni dina am plateau spécial ni ki si talaata bii di ñëw, incha allah.
sëñ Soy bu Fall it. Incha allah, fii ci Lamp Fall.
jagleel ko Fii si Lamp Fall.
Waaye sëñ Soy bu Fall it ci bis ba dana def bésub xasaayit, bàyyi ma ko jox ndigal muy def bésub xasaayit, ñu fay jàng alxuraan, jàng fa xasaayit, def fay zikur la ngir waajal bés bi.
jagleel ko wàccaayu màggalu soxna maam Seynabou
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëñ Mamour, looy tàggoo di dolli nag di sant ñii nga xamante ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, di kon soppe yi émission Jazboul Mouride nga xamante ni kenn jiituwu si suñu jëmm yi. Waaye di si ziar bu baax a baax Seydina Alioune Thioune mi nga xamante ni mooy ndeyu liggéey gi yëpp. Di si ziar bu baax a baax Serigne Baydi Thioune, Serigne Ibrahima Gueye, Serigne Khadim Ndiaye Kayar, Serigne Djila Abdou Khadre Samb. Fi ñu leen tuddee rek yóbbaale nañ mboolem personnel bu Lamp Fall, ndax lépp nag Lamp Fall la. Te it jubluwuñ ci dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Te si leen sax di ziar bu baax soppee Lamp Fall yi ak kuréelu taximan yëpp, kuréelu auditeur yëpp rek sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Tàggoo bi moom mooy di sant bu baax tey gërëm tey ñaan sama borom defal ñu ndam ci liggéey bi. Di ci jiital sëriñ Amdi Ndaw ak mboolem njabootu Baay Cheikh Ndaw gi yëpp.
Amiin barke Cheikh.
Waaye di beral nuyu ak ziar nag sëriñ Bada moom sëriñ Bassirou Fall Alxuraan, du sunu xarit di sunu wëllëre, nu yàgg lool nag, moom itamit muy taxaw bis bu am solo samedi bi ñëw incha allah fii ci Pikine. Ñu ñaan ñu fekk koog jàmm ak salaam. Xam naa man sax maa ko defal waxtaan wa ak ñeneen ak ñeneen incha allah. Tubaarkàlla, tubaarkàlla, wallaay wallaay, ndeysaan. Ñu di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne saa su ne itam ñu ngi ñuy topp, rawatina mbokki Kawsara yeeg ñëpp rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan sama borom defal ñu ndam. Di doolee ziaraat bu baax na ni ñu ko waxee waa daayira Maam Seynabou Ndiaye bi nga xam ne tey ànd nañoo ñoom ci njiital soxna Fat Ja. Moom nag xam naa ne moom moo leen yabal. Moom xam naa léegi moom ab seex la moo tax. Waaw, du mën a kii, day bàyyi doo ngay jiitu mu topp ci gannaaw. Su ko defee di ko ziar bu baax a baax nag, di teg nuyoo beeg ziar bi yëpp ci mboolem daayira bi yëpp, mu tegal ñu ko ci loxol mboolem jëwriñ yi nga xam ñoo tàbbi si ci biir liggéey bi. Waaye fàttewuñ itam daayira bu am solo bi nga xam ni itam Moo nekk fii ci Parcelle te Maam Ngunda Fall moom Cheikh Chérif Assane di seen jëwriñ.
Baax a baax.
Ñoom it ñu ngi nii toog, muy soxna Ndeye Penda, soxna Lisa, ñoom ñëpp teew fi. Waaye di ziar bu baax a baax itam sunu wëldre soxna Asu Seen ak soxna Nena Jaxate, mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko foofu ci HLM. Waaye tamit ni nga ko waxee, sëñ Mbaye Diaw ak sëriñ Sène ak sëñ Mamadou Ndoye Diagne, ñoom nga xam ne ñoo na ci bopp liggéeyu soppey jotaay Jazbul Murid bi nga xam ne saa su ne itam ñu ngi ci liggéey bi di ci jàpp saa su ne. Di ziar mboolem ñu doon topp, di ñaan ci barke sëñ Touba ñu day ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke maam Cheikh.
Jaa ngeen jëf. Soxna maam Jaara Ndaw nag, ab nuyoom ak ziaram dama koy teg sa loxo.
Ma jàttali ko bu baax Di kenn këram, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
su ko defee nga jottali ko.
Ndaw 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 nan sax, Ndaw Faal rek naa ne Ndaw Faal rek, di ko ziar bu baax a baax, di ziar sunu yaay ami ndaw bu wër a wër, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu tamit dëgër ak mboolem waa kër ga rek. Ziar bu baax a baax nag Serigne Galas Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Ibrahima Mbacke, di sunu Serigne, di sunu xarit lool lool, wax dëgg Yàlla, di ko ziar si Géejawaay. Di ziar bu baax Baye Yërim Aw bu Kanzul Muhtadin, kuréelu fédération Kanzul Muhtadin, ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem kuréel gi. Di ziar bu baax sunu Baye Makhtar Seck ca Pikine bu kuréelu Nuuru Daareeni. Waaye Serigne Fallou Gaye duñ ko ziar, borom Eco from Touba, di jàmbaax dëgg, am pas-pas si maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax a baax. Ziar nag Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Djili Samba Abdou Khadre. Xam naa ni altine bii ñu dëgmal si la ñu war a lancé nañu officiellement xasida de l'année niñ ko gisee si kon décor bi. Waaye altine bii di ñëw la ñuy tàmbali kon première partie Taysiroul Assir, ci jubluwuñ si lenn lu dul ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba àggale naal yi mu naal ba naal yeneen naal. Yàlla nañ si dëppoog tawfeexu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kuréelu soppee émission Jazboul Mouride ngi nii, dinañ si gën a dellu si waat mu gën a yaatu si yeneen émission. Jaajëfal Abdallah Baye Fall mi nekkoon si cadrage bi, Madiang si wàllu caméra bi, moom it ziar bu baax a baax ak sëñ Lamine Ndiaye si wàllu vidéo bi, sëriñ Assane Fall si wàllu réalisation bi. Di leen ziar mbokk yi ñu doon seetaan yëpp, incha Allah jox leen daje beneen talaata. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.